5M TV Sénégal.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu 5M TV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Yow la kan, ngeen di si ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Fallou Gassama. Tey nag ñu dalal koo xam ne si ne ñi ëpp ci Sénégal yi xam nañ ko, muy Thioune Boutique. Thioune Boutique borom appel yi. Kon mbokk yi, xam naa dañu koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi seetaan. Thioune Boutique, mën ngaa nuyoog mbokk internet 5M TV Sénégal yi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen siyaare baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan tamit ci invitation bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñëw ngeen def ko. Vraiment sama xol da ci sedd trop. Waaye nag maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, suñu borom guddal aw fanam te wéral ko, di ñaanal sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen ak mboolem képp kuy suivre Thioune Boutique rek, maa ngi leen nuyu baax a baax, di la siyaare.
Macha Allah, ginnaaw ba mu nuyoo ba pare, ñu bëggoon a xam kan mooy Thioune Boutique. Thioune Boutique moom fan la juddoo ak fan la yaroo?
Waaw, Thioune Boutique nag moom ab taalibe Serigne Touba la rek, boo xamante ni am ndongo la, dëkk fii nga xamante ni mooy alom gi, di ko tiitaroo, di ko safoo. Waaye nag juddoo dëkk bi ñu naan Mbàkke, muy Mbàkke Xewar. Waaw, fa laa juddoo, waaye nag maa ngi cosaanoo dëkk bu ñu naan Ngay. Waaw.
Waa Thioune Boutique, lan moo waral yow ngay def ay appel di nax nit yi? Lan moo la motivé ci loolu ba waral ngay def loolu?
Waaw, di sant Yàlla rek, di xam ne comédie lañ wax. Te comédie moom mooy loo xamante ni da ngay def nit ñi reetaan, wala ngay wax nit ñi di reetaan. Loolu moo tax ma it ma ñëw, bi ma ñëwee xool foo xamante ni kenn jaaru ko fa, kenn xoolu ko fa, man ma ñëw génne foofu pour comédie, pour bëggal Sénégalais yi. Waaw.
Waaw, Thioune, yow moom Thioune mooy sa tur dëgg wala? Ndax dama gis ñu bari Thioune rek la ñu xam ñoom. Waaw, loolu daal doon loo xam seen lu ma xaw a jaaxal loolu la.
Waaw, comme turi artistes yi rek. Ndax artiste boo gis am na tur, waaye am na tur woo xamante ni moom lañ koy woowee. Ndax ñi dañu ay taalibe Serigne Touba, ba pare yor ay tur yu sell, moo tax ñuy joxe Thioune Boutique. Ndax bëgguñu nit di ñu wax lu ko naqar di jaar suñu tur. Du boobaa day xaw a doy waar, moo tax ñu joxe Thioune Boutique. Thioune Boutique nag, Thioune laa sant, waaye nag ci boutique ngeen ma fekk parce que commerçant la, moo indi Thioune Boutique bi. Waaw.
Waa Thioune, yow ndax yenn saa doo woo nit di ko nax, mu mujjee xam ni yow yaa koy woo ba waral mu mere la ci loolu wala?
Non, man nag daanaka ku may woo nga merit da nga jàpp di la woo naxlaat, même doo xam ne man la sax doo mer, da nga ci kontaan, am ci fierté. Ndax da nga naan Thioune bi moom doon woo, yëkkatiwaat yeneen numéro jox ma ko. Man moom dëgg Yàlla amaguma problème yooyu quoi, di woo nit muy mer ak yooyu moom noonu amaguma, parce que ku ma woo rek du demee ba xam ne man la sax day bëgg, day kontaan lool, xolam da ci sedd trop.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Waaw, Thioune moom célibataire la wala marié la?
Non, Thioune nag du célibataire. Waaw, du célibataire, waaw.
Thioune, da ngay def ay publicité wala?
Waaw, damay def ay publicité. Waaw, damay def ay publicité. Waaw, ay bagages yu bari, macha Allah. Dama koy publicité, waaw.
Waa Thioune, yow yaa ngi bëgg a nekk ci série, yaa ngi bëgg a def série yi wala yaa ngi bëgg a bokk ci série sénégalais yi wala loolu moom kii woo ko?
Waaw.
Nekkagul sa xel.
Waaw, moom man nag moom comme li ma wax rek, artiste la. Te artiste moom fépp fu ñu ko woo rek, incha Allah dina fa dem. Man moom maa ngi déglu rek, incha Allah rabbi, waaw.
Ndeysaan, damaa gis nag comme ñi nga xam ne ñooy artiste Touba, damaa gis lu ci bëree bëri dañ leen koy wax. Loolu moom yow lan moo ci sa jàngat ak loo ci wax?
Waaw, Olof Njaay nag day faral naan ku boot bukki xaj mbaw la. Ñun ay ndaw lañ, ay xale lañ. Waaye nag xañ na ñenn wax ak man bokkuñu. Te it adduna moo demee noonu. Képp koo gis muy dox, dinañ wax ci moom muy lu ko neex wala muy lu ko naqari. Waaw, loolu daal laa ko teg rek, waaw.
Macha Allah. Kon nag Thioune, xam naa sa kàddu gu mujj rek ci lay tàggatoo. Te xam nga ne asamaan si moom daa doon loo xaw a naqari lool, te kii moom moo xaw a ñàkk tuuti, loolu moo tax. Sa kàddu gu mujj rek mu jëm see tàggatoo.
Waaw, sama kàddu gu mujj nag mooy sant Serigne Touba bu baax a baax, di waajal màggal gi, tey waajal tertu gan yi bu baax a baax a baax. Waaw, di tertu gan yëpp, di leen waajal, mooy sama kàddu mujj. Waaye nag di sant ñi nga xamante ni ñooy jàppale Thioune Boutique ñëpp, ndax Olof Njaay day faral wax naan feccam li du neexee nday njaay tey ca mbagg ya. Ku ci mel suñu papa Yatta borom ndox ak waa Tera, moom dama koy nuyu di ko ñaan a baax. Di nuyu Thiam pharmacien nekk fële ci usine xorom, moom tamit dama koy nuyu baax baax baax. Waaye di nuyu Serigne Samba Ndour borom léppay baax, Serigne Modou Matar Mbaye Sididi, Serigne Mbaye Diagne borom jinne yi, Serigne Xaarim def gis. Ñoom ñëpp macha Allah dama leen nuyu. Waaye nag di nuyu publicité bees bi nga xam ne dafa ñëw démb, ànd ak Thioune Boutique ci appel yi.
Ñi di ko wax seen farote dragon, ñi di ko wax seen farote dragon. Ñoom tamit maa ngi leen nuyu baax baax, di leen siyaare. Waaye daal maa ngi nuyu ñëpp, di wax tamit ne na gars yi abonné ci chaîne bi, ndax chaîne bu am solo la. Te ay ndaw lañ, du leen neexoon mën nañoo dem xool fa ñu bonee, wala ñu dem xool la nga xam mooy bon ñu di ko wane. Te boobaa kenn du ci mën dara, ndax gis nañ fi yeneen chaîne yoo xamante ni lu bon rek la ñu wane, ak dem di xool loo xam ne duñ ko wane safaan bi génn, wala duñ ko wane taalum réew, ñu dem di ko wane. Yéen nag defu leen roon, da ngeen xool loo xamante ni dina defal am réew, di xool loo xamante ni doo leen ko defee dina baax, dina génn artiste yi, nit ñi danañ kontaan, nit ñi danañ bëgg, ngeen di ko wane. Kon vraiment kontaan nañ ci te it bëgg nañ ci, di ñaan seen site internet bi suñu borom ful ko boo doon ay télé yu bari ak site yu bare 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 bari. Maa ngi ñaan ñëpp, képp kuy suivre Thioune Boutique, maa ngi ñaan nga abonné ci chaîne bi, du ko defee nga live abonné ci chaîne bi pare di ko partagé, ndax ñu may leen doole, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Kon mbokk internet yu 5M TV Sénégal, dégg ngeen li Thioune Boutique wax, mu doon loo xam ne se ne lu am solo lool la. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon ci beneen émission, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.
5M TV Sénégal.